عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Gannaaw ba nu santee sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli si gën gi mbindeef yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi ñaanal alxalifatul aam li tariqatil muridiya, Cheikh Muhammadinil Muntaxa, suñ Boroom yàggal ko fi bu baax, ba li mu yéene liggéeyal Sëriñ Tubaa si islaam ji xaamatan wa bil muridiyati nag xaasatan, suñ Boroom defal ko lu kawe njortam te ñu ànd ko moom. Di ko ñaanal kilifa diine yépp, di ñaan suñ Boroom mi dara tawut mu def si réew mi jàmm, ndax jamono ji réew mi itte woon na ko sox te soxla woon na ko. Ginnaaw loolu nag, di leen dénk, di dénk sunu bopp ragal sunu Boroom subhaanahu wa taala, moo xam si lu feeñ la ak si nëbb lu nëbb la, ndax ragal Yàlla mooy tax jaam bi am daraja ju kawe si suñu Boroom subhaanahu wa taala. Te ragal Yàlla ab cër la boo xam ne cër bu kawe la, nit ki war na koo sàkku. Bokk na si ni mu koy sàkkoo nag mooy di jëfe ndigal yi, waaye di bàyyi tere yi kemti lay kàttanam. Suñ Boroom subhaanahu wa taala def na at mi muy 12 weer. 10 weer yooyu ak ñaar, lenn lu nekk nag am na lu sa gën, comme ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gënee si yonente yépp ak lim bind. Ajjuma gënal ko si bis yépp, guddig Laylatul Xadar gënal ko si guddi yépp. Noonu la amee weer woo xam ne moo ko gënal si weer yépp, muy weeru koor. Mbokk yi, ñu ngi séentu weeru koor. Koor moomu nag daa bokk ci farata yi nga xam ne suñ Boroom moo ko faratal. Bu nee farata nag, mën naa nekk ñaar, li ñuy woowe fardul ayni ak fardul kifaaya. Fardul ayni mooy loo xam ne nit ki la concerné, ci ndoddam lay aju, moom moo ko mën a def, kenn mënu ko ci yóbbaale. Fardu kifaaya nag mooy loo xam ne bu ko benn jullit defee rek, taxawee ko, wàcc na yeneen jullit yépp. Lu mel ni julleem néew, lu mel ni fay ak lakk, lu mel ni tabax ay hôpital ak yu bëree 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 bëri. Koor nag, mbokk yi, dafa bokk ci farata yi xam ne kenn ku nekk yaa koy defal sa bopp, amut wooraaleel ma bu amoon mu neex. Koor moomu nag mooy lan? Lan mooy ay farataam? Lan mooy ay sunnaam? Lan mooy ay ngëneelam? Ndax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu dafa wax ne nit ki, jaam bi, lépp lu muy def te xamut atteb Yàlla sa loola, loolu muy def suñ Boroom mën na kaa bañ a nangu. Ba si julli gi ngay def, dangaa war a xam lan mooy farata ya, dangaa war a xam lan mooy sunna ya, dangaa war a xam lan mooy ngëneel ya. Naka noonu tamit koor, ñu bari ñu ngi woor waaye xamul nag ndeysaan koor moom mooy lan ak lan mooy ay farataam. Bu ne farata mooy loo xam ne soo ko defee am tuyaaba, waaye nag soo ko deful am bàkkaar. Nga xam te ni heure soo ko deful rek sa koor mën naa yàqu. Koor, mbokk yi, boroom xam-xam yi comme nin ko taarife nee nan mooy al imsaak anil akli wa surbi wa kullul muftaraat, mooy bàyyi lekk, bàyyi naan. Waxuñu nga bàyyi lekk duur weeru koor gépp bàyyi naan, déedéet, dafa am ay heure, ay waxtu. Bu ne jàpp jot na masalan, comme ni ñu koy faral di amale si bërëb yu bëree bëree bëri, waxtu woowu si ngay fas koor, bàyyi lekk foofu, bàyyi naan foofu. Waaye nag bàyyi lépp loo xam ne bànneex la, lépp loo xam ne bànneex la, te mooy soo ko defee mën na laa yóbbu si sa koor yàqu. Ba kañ? Ba keroog ñu naan timis jot na, te mooy dog jot na.
Kon diggante boobu lañ koy gàddaay, mooy bàyyi lekk, bàyyi naan. Ñu bari nag mbokk yi ñu ngi woor sonn lool, ab xiif di leen rey wala di leen sonal, te bëriwaa na seen xiif boobu wala seen koor googu ab xiif rek lañ si amee. Ndax lan? Lu bëree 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 bëri si koor gi ñu ngi koy def yaakaar ne lu baax la, te fekk loolu méngoowut ak weeru koor. Dana si ñëw insha Allah. Bu dee ay farataam nag, comme ne ko Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu waxee si tasawudu subaan, dafa wax ne faridata siyaami niyatun wafat wa kaffuna an muftaratin ulimat. Mu ne koor de ñaari farata la, ñaari farata la. Bu njëkk bi mooy yéene. Yéene googu nag lu am solo la. Nde bëri waa na ñoo xam ne dañu weeru koor day ñëw rek ñu ne ay woor, waaye est-ce que yéene nan ne fas yéene noo woor weeru koor? Yéene googu nag am na ay wax yu bëree bëri yu su am. Bu la neexee su weer wi feeñee rek sa benn nga am benn yéene ne fas yéene na maa woor weeru koor wépp, yéene ko, yeesal ko tamit nag heure boo dogee di ko yeesal, loolu tamit sopp nañ ko bu la neexee. Waaye bu la neexee benn yéene su weer wi feeñee rek nga yéene woor weer wépp, loolu mën naa ne. Waaye tamit nag bu la neexee heure soo dogee ba pare nga yéene waat, fas yéene waat woor bis boobu di ñëwaat, loolu sopp nañ ko. Waaye nag da nga yéene waat kañ? Soo yéene benn yéene pare nag, waaye diggante bi nga am ngànt, masalan diggante bi feebar nga fi, diggante bi tukki nga fi, wala boog diggante fi def nga fi loo xam ne am nga ngànt, islam wàcc na la koor. Su boobaa nag booy tàmbaliwaat da ngay yéenewaat mbokk yi. Kon yéene moom lu am solo la. Kon xiif mett na lool ak coono yim làmboo, waaye nag nañ ci boole yéene. Weeru koor bu feeñee, guddi gi mu feeñee rek, amal pas-pas ak gëm-gëm nga yéene ne man fas yéene maa woor weer wi ba mu jeex. Loolu tamit bon, kon loolu farata la. Kon képp ko defut, jàppal ne ab xiif ak mar rek ngay am, waaye sa koor mën naa bañ a mat. Ak ban mooy wa kaffuna an muftaratin, lépp loo xam ne daf lay dogloo, moo wax naa ko lekk, naan ak bànneex, lépp loo xam ne daf lay dogloo, ñuy jëfandikoo cigarette ak yu mel noonu, lépp loo xam ne rek day yàq sa koor, nga muñ ko, fegu si ba doo ko def, loolu tamit farata la. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Kon koor moom wuute na ak yeneen farata yépp, wax naa ko léegi, ndax dafa bokk ci farata yi. Ndax ñan nan bàyyi xel ne islaam, ponk islaam juróom yi la, comme ni ko xadis bi waxee: buniya islaamu ala xamsin, shahadati an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah, iqaami salaat, itaai zakat, sawmu ramadan. Kon weeru koor dafa bokk ci ponk yi nga xam ne moom moo téye diine islam ji. Bu dee sunna yi nag, yi nga xam ne moom sunna lan sopp nañ ci nit ki mu ko def. Sunna nag wax nañ ne soo ko defee da ngay am tuyaaba, soo ko deful nag ma des na laa yedd, di la yedd. Waaye soo féttarle su loolu di ko def nag, man bas man nga see jële bàkkaar. Kon moom itam lu am solo la. Kon def gi day yokk say tuyaaba, waaye nag ñàkk def gi gënul. Kon te loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Te moom tam comme ni ko Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu waxee ne sunnanahu atat salaasan yaa labib taajiluna al futura min bahdil xurub. Foofu tamit la leen fay déggee mooy cofeel ak yërmande gu suñu borom am si jaam yi. Nee na koor ñetti sunna la, te sunna yépp mbokk yi dafa baax si doomu aadama. Bu njëkk bi mooy soo wooree, bu ne dog jot na, bokkal si ñuy gaaw a dog. Waaw, bokkal si ñuy gaaw a dog. Kon loolu lay lan fay dégg mooy yërmande ak suñu borom. Waaye bokk na si sunna yi mooy xëdd bu jotee dee ko yeexee ngir lan? Yërmande. Ndax jàpp na ne masalan ki xëdd si waxtu yu njëkk yi, masalan 3 heures du matin, ku xëdd ak ki xëdd 4 heures du matin mën nañu bañ a wokk mbokk yi. Ki xëdd bu ne jàpp 20 minutes moo si des, mën naa wuute ak ki nga xam ne xëddoon na masalan 4 heures du matin. Kon loolu li ñu si jublu rek mooy yërmande joo xam ne suñu borom am na ko si jaam bi, mu bàyyi ko xel baax. Kon loolu tamit ay sunna la, te mooy di teel a dog. Waxuñu nag heure bi jotagul nga dog, loolu amoo koor.
Bu nee dog jot na, bul nekk di yeexamtalu ak kii. Waaw, demal nga, bala ngaa julli ji, demal nga dog, demal nga dog ba pare dem julli ji. Mbokk yi, am na ñoo xam ne bu ne dog jot na, dañuy dem jàpp waaxu dem sa jumaa ja, dem di julli pare dog dog. Loolu mbokk yi gënul. Kon bokk na ci sunna yi mooy ñuy teel a dog. Loolu tamit ñu bàyyi ko xel baax. Naka noonu tamit, wa thani taxiru suhur laylan salisuha kafu lisaani xawla. Li ko ñetteel mooy nag suñu làmmiñ yi ñu téye ko bu baax, fekk ko ba lépp loo xam ne amul ñu njariñ duñ si dugg. Comme na ko hadis bi waxee woon, min husni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaanihi. Bokk na si lii rafetal islaamu nit ki mooy muy ba bàyyi lu ko amul njariñ. Kon bëri waa na wax yoo xam nit ki mi ngi koy wax, lu mel ni ay saaga, lu mel ni dugg lu si yoon nga xam di jëw yu demee noonu tamit, nga fexe ba gàddaay ko bëccëgu weeru koor. Loolu tamit bokk na si sunna yi. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Ngëneeli koor nag mbokk yi bëri na lool. Am na ngëneel yoo xam ne day delluwaat si yow, si loo xam ne mën nga koo am àllaaxira, waaye am na ngëneel yoo xam ne si àdduna gii lay feeñ si yow, danañ si ñëw insha Allah. Bokk na si ngëneel yi nga xam ne koor am na ko, Yonent bi dafa wax ne si hadiis boo xam ne Abi Hurayra moom moo ko nettali, mu ne: man saama ramadaana imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min sanbihi. Képp koo xam ne weeru koor ñëw na, mu woor na mu ko woor a woore si gëm ak si pas gu mat sëkk, mooy ya ñuy tere lépp fexe na ba gàddaay ko bàyyi ko, waaye la ñuy digle si weer yépp fexe na ba di ko matal, lu mel ni jàng alquran mbokk yi, danañ si ñëw, lu mel ni salaatu ala nabi mbokk yi, lu mel ni saraxe mbokk yi, lu mel ni dimbale ñi nga xamante ne ñàkk ba doon liggéey liggéey yu métti ngir weeru koor bu ñëwee ñu mën a ndog bu ndog yu baax. Ndax am na ma ñoo xam ne mbokk yi ñoo xam ne liggéey yi ni liggéey métti na lool. Kooku tamit ñi nga xam ne danoo am alal danoo war di dimbale ñooñu ngir seen liggéey mën a oyof si weeru koor. Loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Léegi nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne weeru koor ñëw na mu woore ko noonu, Yàlla su mu des na ko jéggal ay bàkkaaram ya nga xam ne defoon na ko jiitu woon na. Kon loolu bokk na si ngëneelu koor. Kon lu am solo la. Loolu lépp nag day delluwaat rek si yërmandey sunu boroom subhanahu wa taala ak fonk gum fonk weeru koor. Naka noonu tamit Abi Hurayra waxaat na si benn hadiis ne su koor ñëwee, iza jaa ramadan futihat abwaabal janna wa xuliqat abwaaba naar wa zufidati shayatin. Su weeru koor ñëwee, suñ boroom day ubbi bunti àjjana yépp, waaye nag bokk na si ay yërmandeem mooy day tëj bunti sawara yépp. Ba tey bokk na si ay yërmandeem day jëng saytaane. Kon mbokk yi, bëri waa na nit lu di si weeru koor naan saytaane, déedéet. Saytaane moom weeru koor moom suñu borom daf koy jëng. Loolu tamit hadiis bu wér la. Kon ñu bàyyi ko xel baax, fexe ba suñu bakkan yi ñu koy tàmmal lu baax, ndax bakkan moom loo ko tàmmal, amul weeru koor, amul lan, loolu rek lay tàmm. La ko imaam Busayri waxe woon sa Burdatul Madih: nafsu ka tifli in tuhmilhu dabba ala hubbi ridai wa in taftimhu yanfatimi. Bakkan loo ko xas tàmmal rek, moo xale ñoo yem. Xale bi nga xamante ni dafa toll si fer, soo bëggee mu bàyyi nàmp, da nga koy feral, waaye soo bëggee mu continuer, day continuer, ndax moom xamul lu dul weenu yaayam. Kon loolu tamit ñu bàyyi xel, bakkan noonu la mel. Kon bakkan moom xameewul weeru koor, xameewul dara. Li nga xas tàmmal sa bakkan rek looy tàmm. Kon nan fexe tàmmal suñu bakkan yi, xiirtal suñu bakkan yi ba not leen, ba net ko su lu baax. Loolu lu am solo la. Ba tey bokk na si ngëneelul koor, wax naa ko léegi, farata yi bëri na lool. Julli mi ngi fi, aji Màkka mi ngi fi, joxe asaka mi ngi fi, waaye Yàlla suñu borom nee na jëfi doomu aadama yépp mën naa dellu si moom, moo ko moom. Waaye Yàlla nee na koor man maa ko moomal sa bopp te maa ko fayal sa bopp. Kullu amal ibnu aadam lahu illa siyaam fa inni lii wa ana ajzi bihi. Gis nga, fa inni lii wa ana ajzi bihi. Te mbokk yi, fayuk suñu borom subhanahu wa taala, gis nga, kenn xamut. Wal hasanatu bi amsaliha yudaa'ifu liman yasha. Nu ko neex la koy fule, ndax moom Yàlla li mu yor du jeex. Kon nag nan fexe ba ni mu ko santaanee mooy ñu wooree ko noonu, ngir lan? Yàlla buy fay man ñoo fay ay xéewal yu bëree bëri. Loolu lu am solo la. Koor tamit mbokk yi, bokk na si liy far bàkkaar. Waaw, li nga xamante ni nit ki defoon na ko, moo xam àqi dëkkandoom jum topputoon, moo xam diggante gi mu waroon a yor ay ak njabootam respecté wu ko, moo xam ay julleem matul na mu war a mate. Mbokk yi, koor day far bàkkaar yooyu bam dañ sëkk, bam jeex. Loolu tamit mbokk yi bokk na si ngëneelil koor. Naka noonu tamit koor rek, woorkat yi ñoom ñoo am foo xam ne sa àjjana suñu borom cité na leen, cité na leen ne fii kat bunt bi woorkat yi ñoom ñoo ko moom. Loolu tamit bokk na si ngëneel yi. Te mooy waxoon na ne hadis boo xam ne ku ñuy wax Sahl ibnu Saad moom moo ko nettali, bokkoon ci saxaaba yi daa topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Wax na ne fil jannati samaniyatu abwaab fiha baabun yusamma arrayaan laa yadxuluhu illa saaimun. Mu ne àjjana de amoon am na juróom-ñetti bunt. Waaw, biir juróom-ñetti bunt yi nag am na si benn bunt boo xam ne ñu ngi koy wooyee rayaan. Rayaan moom nag pour ñan la? Mooy woorkat yi. Kon tamit li may faral di wax, wooru weeru promotion la. Bu ne promotion nag, mbokk yi, ñëpp xam nañ ko, war naa yaatu. Kenn ku nekk su ñun am nga téléphone, moo xam da ngaa nekk Orange, moo xam da ngaa nekk beneen ligne. Yenn saa nga jékki-jékki am message sa téléphone, ñun la message bi ko tey 300% la, wala 400% la, wala 500% la. Masalan boo jëndee crédit am lu ful loolu. Soo jëndee la nga jël suñ waa Tigo wala waa Orange ful ko ba mu ëpp loolu. Koor tamit noonu la mel. Lépp loo si jëf, suñu borom daf koy ful ba mu kawee loolu. Loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Naka noonu tamit koor, li tax mu mat a fonk, mbokk yi, koor day ràmm. Koor ak julli dañuy ràmm, ak jàng Alxuraan, ñett yi dañuy ràmm. Te mooy lan? Bu ëllëgee yawmal xiyaam, jaam bi suñ borom mën na koo régler ba mu bëgg a dem safaan wa, waaye weeru koor day ñëw taxaw soppaliku jëmm ne: yow Yàlla, tinu ma si jaam bi, ndax jaam bi kat wax dëgg Yàlla man maa ko aaye woon xiif, maa ko aaye woon bànneex yam doon am yépp, te daana ko respecté, daana def na ma ware, daana ma def na ma ware. Kon Yàlla, maa ngi lay ñaan nga ramm, nga tinu ma, ma ramm ki doon ko àjjana. Suñu borom nangu loolu. Tamit addis la boo xam ne addis bu wér la. Kon loolu tamit tax na wala jar na ñu bàyyi xel bu baax a baax weeru koor. Kon bokk na si, mbokk yi, njariñul koor li ñu wooyee taqiiqu taqwa allati laa ya'lamu sawaaba athaabiha illa Allah wahda. Mooy day dëgëral ak gëm Yàlla. Weeru koor day dëgëral ak gëm Yàlla. Moo tax ab addis sax waxoon na ne góor gi nga xam ne dafa war toll si war a takk soxna, te mbokk yi amut lu mu takke soxna, su ko amee nag na ko takk. Man istataa minkumul baata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar. Waaye nag lu mu sa teg mooy fa man lam yastati fa alayhi bi sawm. Képp koo xamante ni mun am na, bëgg naa takk soxna te amul lu mu takke soxna, kooku na woor, ndax koor googu daf koy yóbbee mu am ak ragal Yàlla ba yenn yim daa xalaat sax du ko xalaat. Kon bokk na si koor day dëgëral ak gëm Yàlla. Bokk na si njariñul koor li ñu wooye maxwu sunuub, wax naa ko léegi, far ay bàkkaar. Kon ñu profité si bu baax, ndax doomu aadama yépp moom ku si Yàlla topp 100%, mbokk yi, kenn ku ne am nga looy am nga bàkkaar boo xam ne yaa ngi koy nëbbu suñu borom. Léegi nag bàkkaar boobu bokk na si li ko mën a far, moom mooy koor. Te bàkkaar, mbokk yi, nit ki mën naa def bàkkaar te du ko xam, te doo ko yëg. Man ngay dox sax joggi loo xamante ni lor nga ko, mbokk yi, yépp ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Asawaabul jasil, mbokk yi, yool goo xam ne yool bu kawe la boo xamante ni kenn xamut fan la jëm. Loolu tamit bokk na si njariñul koor. Bokk na si njariñul koor li ñu woy duxulul janna. Koor day tax nit ki dugg àjjana, waaye tamit koor day tax nit ki sori sawara. Yàlla Yàlla musal ñu si sawara, waaye Yàlla Yàlla dugg tabal ñu àjjana. Waaye mbokk yi, si njariñul koor nag si àdduna bi, koor li muy njëkk a def si doomu aadama mooy asixiya, al manaafi asixiya. Day tax nit ki am wér-gu-yaram. Ndax bëri waa na, mbokk yi, ay feebar yoo xam nit ki mi ngi koy jànkonteel, su weeru koor ñëwee feebar yoo mën naa wàññi ko ndànk par ndànk, lu mel ni jabet yi ak yu demee noonu, yooyu koor mën na ko dindi. Kon médecins yi wax nañ ne koor day defal wér-gu-yaram. Kon loolu tamit lu mat a bàyyi xel la, ndax jamono ji moom kenn wératut. Kon nag koor googu mën naa am yu bëri yoo daan utiliser, nga xam ne am na yoo xam ne daa nga ko utiliser bis bi ñetti yoon ba ñeenti yoon, koor mën naa ñëw nga utiliser ko benn yoon. Léegi nag loolu di wàññeeku, loolu mën naa def si wér-gu-yaram, mbokk yi. Kon loolu tamit ñu bàyyi ko xel baax. Waaye tamit am na lu ñu wooyee al manaafi an nafsiya. Waaw, manaafi nafsiya bokk na si, wax naa ko rek, taqwallah. Te Yàlla wax na si Alxuraan ne wa man yattaqillah yaj'al lahu min amrihi yusra. Képp koo xam ne ragal na Yàlla, Yàlla dana def ay mbiram yépp yomb, ay mbiram yépp jàppandi. Waaye tamit bokk na si koor li ñuy wooye al manaafi al ijtimaiya. Société bi nga nekk, koor am na fa njariñ. Lan la fay suyee mooy waa léegi bu ñëpp wooree, ñëpp maas ragal Yàlla, crime yi ni gis fii, sàcc yi dootu am, yàq gu métti gi dootu am, bàkkaar yu bëri dootu am. Kon koor, mbokk yi, nekkul ne fu alaaxira rek la am njëriñ, waaye fii ñu nekk di àdduna, koor dafay bëri ay njëriñ. Kon boog Yàlla Yàlla defal ñu tawfeex, Yàlla Yàlla defal ñu dugg si weeru koor week jàmm.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.